L'enfant chéri de Ngor. Ligue des champions, le face to face. Oh, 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 Feugeula mu Ngor, jeex jàmm. Feugeula jeex jàmm. Oh.
Gàncax na géej. Papa Diagne Seras. Kay waay wuy géwél yi Papa Diagne. Gàncax na géej. Radaawur Mbay subal bal ma yumbe sas. Radaawur Mbay subal bal ma yumbe.
Jërëjëf. Feugeula, loo bëgg? Tàccu leen waay, tàccu leen. Jeex jàmm a ngi dee ci Feugeula. Ah waay waay, mbër day saf xorom waay, mbër day saf xorom, bari bayre. Pape Diagne, no combat yi neex na li ñu fi gis, macha Allah.
Ñi ngi sant Yàlla bu baax, di julli Seydina Mohamed, di gërëm sama ñaari waajur.
Da ngay laam-laame. Xam nga da nga doon wër lu nooy ba am si boo dal mu am nu mu demee, mais gisatoo bu nooy. Suñu borom dalaa nattu. Barki sëñ Cheikh Fall, da nga may woo si jure man ab lébu nga ne man yow daxal jure man, yow daxal jure man. Xanaa xamuloo fi ma dëkk? Waa déglu, déglu ma balaa ma laa dóoram mbéj. Xanaa xamuloo waan fi ma dëkk? Mais reex paay yëpp dañoo jure. Adduna ñoo fi dàq jure ñun lébu yi. Wala loolu yëgu la? Xam naa loolu wala xamuloo ko? Adduna ñun lébu yi ñoo si dàq jure. Ma wax la ko tey baa ko xamul. Du ma ñëw la laam-laamee yow de pour ñëw naan ay benn ñaar. Ma doomi bàjjen ñoom laa jàppee di la ndulli, di la ndulli, di la ndulli ba xam la luy xew.
Jox ko mu tontu.
Waxal nga bégal say supporter léegi de.
Fëgg yow boo nee da ngay ndullee, xamoo ko ñuy ndullee. Jeexale ku xew ku yëngu. Maa ngi nii ma war a ma yónni yaakamti ko. Amul lu may laam laamee ak yow nag, lu may naxante ak yow. Da nga bëgg a jur far force bañ la neex la da nga jure. Doo ma jotaat. Maa ngi nuyu waa ñaateel, waa Grand Dakar bi yëpp. Xam nga di nuyu waa États-Unis, sama gars yi nekk foofu noonu. Di nuyu waa Touba, waa Louga, waa Darou Salaam. Sama mbokki Bawol Bawol yëpp maa ngi leen di nuyu. Foog man amul lu may wax ak yow, xamal naa ma yow suur ba jot ma noq la daan la. Ma jàkkaarloo amul lu may wax ak yow, nga naan lu may wax doo ko fëgg lu si kenn wax. Fëgg ay la waay fëgg le 9, le 9 dina mbéj yow pare.
Booy man daal li ma la mën a wax xam moo la. Yow Yàlla dala nattu. Yow xamula lii xew ba léegi. Yow daa xamul lii xew ba léegi. Moom la waaw, du lépp la ñu wax sax, mais dinañ la xamal ne lébu yi fi mu toll nii, guddi ñu toll nii, Dañ toll suñuy guddi te dañ sonn. Xaw ma ndax yaa ma dégg wala déggu la. Iliman kii war ñoo gën a gore. Combat bi, incha Allahu rabbi, 30 bloc lañ si soxla. Autorité yi ki fi jógee léegi muy Kéba Kanté. Waaw, kooku suñu borom moo nu boole. Ma doon leaderam, mu doon suma grand, doon suma lépp. Moom li muy def da koy def loolu à part, mais dama koy yóbbante si sunu papa muy Cheikh Kanté, na ma jàppale, man jàppale jéeg jàmm mi, ku si ne mu jëndal ñu ay bologu billet. Waaw, ndax bés bi taaroo, bés bi daa war a taaru, ndax bésu kilifa la, dafa war a taaru, dafa war a neex, ndax ñun dañ di ay ndaw yoo xam ne suñu loxo jotul ginnaaw, dañuy débrouiller nii rek. Lu ñu fay si làmb lañ koy delloowaat, dolliwaat si leneen. Yaa te di la wax ne jeex jeex dinaa jure de. Xaw ma nga xam nga, xaw ma nga ñàkk a xam ne dinaa jure. Te yow sa bëre sakkanul sax, yow bëre baat laa bëre, ay kottante yooyu noonu. Ña la daax a kottaa fa nekk, ña la gën a ënn équipe kot, ña la daax a kotta, gën laa ënn, gën laa dof ñoo fa nekk. Yaa maa dégg? Te balaa may jàllee nga dem uti ji doole.
Fëgg, sept combats laa def, benn côté laa daan.
Waaye da ngay laam-laamee say lamb.
Sept combats, sept victoire laa def, sept victoire.
Ngay wër, dama bëgg nga déglu ma. Bu ñu fi ay sept combats laa def di jaay ay affaire.
Gis nga Fëgg.
Dama ne la déglu ma fii ma wax ak yow, yaa ma déglu. La nooyu laa doon wër. La liggéey see nooy la daan lii ba dëgër këj bi la góor ga majeur bi. Dama bëgg nga déglu ma. Nekk nag nit yaa ngi door a am sa morom.
Fëgg, sa dëgg soo la ma koy wax, maa bëgg nga jege man ñaanu ma la dara te laam laa meew ak yow dara. Fëgg, ñu bëree daan yaa ngi ma wër di leen di bëgg a bëree.
Wax la benn affaire mu gën a gaaw di tey la wéeru ma dama gaaw a jure.
Gars yi dafa neex, da nga bëgg a jure, gaa jure. Fëgg, man dawuma yotaa, dawuma yotaa waa États-Unis.
ETDR, établissement Touba Darou Rahman, di entreprise bu mag bu yëngu ci wàllu BTP, travaux de bâtiment, génie civil, maanaam lépp lu jëm ci wàllum tabax kër, réhabilité wala réfectionné, dañu ciy taxaw ba mu yem. Établissement Touba Darou Rahman, su la neexee mën nañ laa jox kaya amee. Am na gros œuvre ak second œuvre. Gros œuvre mooy li ko dalee ci fondation, élevé, tabax, xuule ak raax. Ci second œuvre bi nag ci ngeen di fekk électricité ak plomberie. ETDR am nañu ay boutique yoo xamante ne ni lépp lu jëm ci wàllu électricité, plomberie am nañu ko. Lépp luy jëm ci bâtiment, moo xam menuiserie bois, aluminium, métallique, charpentier, lépp la établissement bi di def. Maanaam ci gàttal, ku ñëw ci ETDR, boo bëggee ñu tabaxal la, boo bëggee ñu jaay la nga yóbbu ci sa kër. Carrelage ak peinture moom ñun ñoo ci toog. Boo amee terrain bi, andil ñu ko ñu defaral le plan dernière génération. Boo yoree sa magasin itamit, bëgg koo defaraat ba mu baax, ku fa dugg gën la naw, jox la cër, ñëwal seet si ñu, ñu defaral la ko, occupé lu ko ba mu baax. Établissement Touba Darou Rahman ñi ngi nekk cité Fadia, villa numéro 259, wala ngeen woo ñu ci 77 575 50 25, 33 824 57 43. Am nañu mail itamit boo xamante ne ni mën ngeen faa jaar: etstoubadarou-rahman@gmail.com. Mën nañu laa defaral itamit, boole la ak suñu ay ouvrier. Prestation de service bu mucc ayib ngay am foofu. Mobilier de bureau de dernière génération am na ci ETDR. Location de voiture, maanaam ETDR moom bàyyiwul dara, moomeelu réew mi la. Établissement Touba Darou Rahman, yéen doomi réew, yéen la fi.